Salaamaaleykum mbokk internet Sun People, mbégte contentement la ñuy am comme niñ koy defee saay su ne. Ñoo leen dig chaque 2 jours wala chaque 3 jours wala chaque semaine wala chaque 15 jours dinañ def pour le tout jàkkaarloo ko Cheikh Nazir mi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, Yàlla baaxal na ko ci xam-xam ba it lam la wax lu ne dafay leer te dafay janook li nga xam ne àdduna du neex ba nga yóbbu ko faar. Cheikh Nazir, borom kurus gi, Cheikh Nazir borom Kubra, Cheikh Nazir daal mu ngi noonu, ñu bàyyi laa nga nuyoog mbokk internet Sun People yi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah, seydina wa maulana Muhammadin seydil awalina wal axirin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ñu ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi, di nuyu mbokki internet yi, di nuyu mbokki Sénégal, di si jiital kilifa diine ak kilifa aada yi ak jàng bi yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Cheikh bi, ku ne xam ne jamono jii nii ku ne actualité ne politique, te ku ne politique na Farba Ngom. Te jamono ji mën naa wax kaaw Farba Ngom doon na loo xam ne ñu bari tiit nañ ci. Te it moom moo waxoon bés bu ma daanu na leen leer na ay ponkal yu ngand dinañ daanu. Noo gisee loolu?
Waaw, mbirum Farba waxoon naa ci fan yii ñu passé ñu génn, ma ne leen képp koo xam ne yaa ngi lijjanti mbirum Farba, war koo atte mii ñi nga xam ne ñooy atte mbirum Farba bi, damay wax ne képp koo xam ne amoo gàllaaj, bul taxawal loolu. Képp koo xam ne amoo gàllaaj, ndax Farba jamono jii ma yoxe yoon ni dafa am gannaaw, dafa am gàllaaj, te dafa am mbokk yam yépp a boot ci ginnaawam. Te loolu nekk lu ndaw de. Te wax na ne bés bu ñu ko daanelee dina am ñu bëri ñu daanu. Man damay wax ne doomu aadama yi, képp koo xam ne man ànduma si nag, képp koo xam ne wax nañ ne jël na alal réew mi, buñ ko càmbaree ba gis ne jël nañ ko, nañ ko jël delluwaat ko réew mi. Waaye koo xamante ni oo nañ ko, enquête ko, laaj ko, gis na dara amut ci, nañ ko bàyyi mu dellu këram, dellu si njabootam. Tey oo nañ ko, dem na dikkaat. Mbirum Farba mii damay wax ne nañ ko teg ci suuf, ndax dina indi jàmm si réew mi, dina indi dal si réew mi, dina indi naataange si réew mi. Parce que tamit yëngatu yëngatu rek la fi indi.
Dëgg la.
Te yëngatu yëngatu yi weesu doy na sëkk si réew mi.
Dëgg la.
Yàlla bu mu fi dellu si.
Amin.
Yàlla bu mu fi amati.
Amin yaa rabbi.
Waaye nag lii di yoot nii, buñ ko dakkulut, dina yéeme de. Moo tax képp ku Yàlla may ñaan, képp ku Yàlla may kurus, képp koo xamante nii jàmm rek moo la ñor si réew mi, génnal wax. Nañ ba nit ñi ñuy xoo dema ko dikk, réew mi sonn nañ. Sonn nañ mooy lan? Mooy sonn nañ si anam yu bëri. Anam yi mooy yëf yaa ngi yokk rek, dund gaa ngi yokk.
Dëgg la.
Nañ bàyyi waa xel si dund gi.
Dëgg la de.
Dund gi yokk na, réew mi dara doxagut. Ñiy topp di xoo nit ñi aller retour, dem ak dikk, dem ak dikk. Te ñi ñuy xoo ñëpp, man gisuguma ci kenn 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 koo xam ne wax nañ ne xoo nañ ko, lijjanti nañ ko, teg nañ ko ci yoon. Gis nañ ne génn nañ ci moom nangami milliards mi ngi nii, delloo nañ ko askan wi. Ba léegi amagul ci atum lëmm. Waay waay na doy, waaye te ñu liggéey. Nañ wàññi dund gi. Ceeb bi seer na, ndox mi seer na, courant bi oyofal moom dañ ko doon wax, waaye oyofal moom fi mu nekk nii.
Yokkal la.
Damay wax na oyofal moom diis ganna la def moom fi mu nekk nii.
Mbaadu.
Oyofal moom nekk du oyofal, diis ganna ba yegg ci ganna la def fi mu nekk nii.
Metti na lool.
10 000 francs nga dugal ko mu déroulé, du mat 4 jours, 5 jours mun a pëng. Damay wax ne loolu moom musiba la. Nañ wàññi courant bi, wàññi ndox mi, wàññi ceeb bi, wàññi dëwlin bi. Yaa ngi dégg wax ji? Te wàcc si terrain bi, fexe nag dëkk bi ni muy suqalikoo pour ndaw ñi, ndaw réew mi, fexe leen a teg si yoon ñu dem bay ji. Sama wax nag moom heure bu ma génnee dinaa ko war booy na noppi yi. Damay wax ne réew yee koy doxal, nañ ci bàyyi xel: mbay, napp, càmm, santé muy faj. Yaa ngi dégg wax ji? Ak njàng, dégg nga, ak transport. Damay wax ne juróom benn yii nañ ko bàyyi xel. Képp koo xam ne bëgg ngaa gañe réew mi, bëgg nga réew mi suqali ko jëm ci kanam, bàyyi xel yii. Te mbirum Farba mii nañ wàññi toll, nañ ko teg fële. Ni mu gisee ni du mujj fen de. Maa la ko wax, fen la du mujj, ndax Farba dama commencé wax si ay mbiram ba léegi xamul benn preuve boo xamante ne tegagoo nañ ci loxo bi. Ñi nga xamante ne jotoon nañ leen téye avant Farba, man gisaguma dara loo xamante ni leer na ñu ne nangam ji lañ luubal, nangam jaa ngi nii. Te fekkee na ne yëf yi mënta lijjanti ko, nañ leen ba te de fokki si réew mi, fexe liggéey réew mi, teg sànc yi mu dox, dugg si àll bi, xotti àll bi, xale yi ñëw bay. Man lii laa wax toujours nañ koy def. Te réew mi borom jagartaay yii, maa ngi ciy waxaat. Gis naa kaw la bëkki de moo njaay ñu ngi ñaxtu bay taal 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 moom nga ñëfee am moom. At ak nangam taal xamut fi wala at.
Dëgg la.
Fi mu nekk nii gis naa ña ngay taal ñoom jagartaay parcelle. Bërki dee moo njaay gis naa ñu rukk biru groupe Toll noo xamante kenn xamu nu mu toll. Te xale yi seen deux roues yi ñu leen xewal muy jagataay cag-cag yi. Si la ñuy, maa ngi lay wax ne la ñoom ñoo yor seen kër bàyyi seen kër ndey ñu si ëpp.
Dëgg la de.
Ñoo yor seen kër bàyyi seen kër ndey ñu si ëpp soxna la ñu xam.
Dëgg la.
Xam naa leen ndax man damay employé.
Dëgg la de.
Cag-cag yooyu noonu lu ci tolloo quatre personnes yoo xamante ni wala cinq personnes yoo xam ne chaque jour bu ñu xëyee man la ñuy yóbbul ay bagages.
Dëgg la de.
Te liggéey boobu nag si lañ yaakaar. Boo leen joxatul liggéey duñ liggéey. Bu fekkee ne dañoo wàcc kaw tali bi nga leen di laaj permis, di leen laaj assurance, carte grise, ñett yi yëpp nga leen koy laaj ci pendant durant 3 weer. Te xale yi lu ñu fortaat yóbbu seen kër ndey seen kër baay, fi ñu koy jëlee? Fi ñu koy jëlee? Man damaa amoon xalaat ci loolu. Nañ leen defal carte grise bi, assurance bi ak kii bi nu mu tuddati, permis bi. Képp kuy dawal muy deux roues muy oto war naa am kayit. Loolu yoon la, règlement bi moom loolu moom yoon la moom. Mbir yi moom lu mu métti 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 tegu si yoon moo gën. Léegi nag ci kaw loolu nañ leen may durant un an.
Dëgg la.
4 mois yi ñu jox leen permis. Ko amul permis 4 mois ñu nangu sa deux roues teg ko, fekk amoo permis yow de sa deux roues bi dootu dawati. Ñu jógee ko fa na assurance wala ñu ne carte grise. Suñ paree si carte grise fii ak 4 mois ku ko amul ñu téye la ba nga koy xamee. Suñ ci paree ñu ñëw si assurance. Assurance bi 4 mois, un an bi dafay jeex. Waaye 3 mois, 3 mois du dara ci xale yi nga xam ne dañuy fortaatu ay mille, ay 2000, ay 1000 francs, ay 3000 la ñuy xam. Nga bëgg koo taliñ te fu ñu tourné rek 6000, fu ñu tourné 6000. Te dégg naa sax ku wax ne moom dem na service 2000 ay yoon ba léegi mënut a am loolu.
Waaw, bëri na ci ñu koy wax.
Liñ leen a xootee na dañ koy wut, buñ demee nañ ko fekk. Ñu mën a am kayit normal.
Bëri na ñu koy wax de.
Te nañ bàyyi xel ambulant yi. Nañ bàyyi xel jakarta yi. Nañ bàyyi xel dawalkati sareet yi.
Ñoo fal Ñoo fal ñu fi ne de.
ñoo leen faloon kat. Nañ waxante dëgg, ñoo leen faloon de.
Ñoo fal ñu fi ne de.
Ambulant maan yi, jakarta maan yi ak dawalkati sareet yii. Aji néew ji doole ji. Ñoo fal gaay yi nekk fi. Nañ leen bàyyi xel. Yéen wuñ leen teg diis na gann, nañ ko wàññi. 3 mois yi dafa tuuti, nañ ko def 4 mois. Ñetti kayit yi ñu leen di laaj mi permis kii assurance ak carte grise. Nañ ko def 4 mois bu nekk benn kayit génn.
Dëgg la.
Loolu bu ñu ko defee dinañ mën a noyyi, dinañ mën a liggéey si jàmm, dinañ mën a dal. Te réew mi fi mu nekk nii ñoom bañ fi toogee comme dara doxagul nag. Li ñu waroon def mooy wàññi ba keroog dara di dox.
Dëgg la.
Waaye yëf yaa ngi yokk te dara doxagul.
Ndax boo xoolee waa université, boo xoolee waa université sax ñu ngay grève, bëri na si ñoo xam ne ñu ngi.
Métti na. Waa université ñu ngi bëgg a dee, bourse yi. Bourse yi gaa yaa ngi bëgg a dee. Nekk si université nag di jàng ba am 35 ans, 30 nangam. Te yow sa bourse dafay tardé. Lekk goo xam ne da ngay taxaw di rang rang goo xamante ni day dem ba romb terrain. Loolu ci liñ lay jox pour lekk rek loo dugal ci gémmiñ métti na.
Metti na de.
Beneen bi ci rek mooy bourse ba lañ say jot dafay métti. Nañ dimbale xale yi nga xam ne dañoo jàng ba dem ci pencum ndaw, dem ci daara ju mag ja. Ñu dimbali leen, dalal seen xel yi ba képp ku fi jógee koo mën a xam liggéey. Nañ jàppalante ak ñoom. Seen dund gi métti na.
Cheikh bi, noo gisee actualité bi nga xam ne fan yi moom moo am, texte bi sax la plupart ñu koy liir duñ ko mën a yeggali, ndax buñ ko tàmbalee liir rek ay jooy da leen di dikkal. Muy benn jeune étudiant la woon, mu ngi tuddoon Maxtaar Matar, mu gaañu lu yàggul dara. Mu def benn, jël benn kii bu gudd, texte bu gudd, bind ko ci page Facebook am, tàggatoo ko ak nit ñi. Maanaam tey fu mu ne nii képp ku koy seetaan sax, képp kuy liir texte bi, maanaam sa doo ko mën a yeggal ndax ay jooy.
Waaw, loolu damay wax ne ndaw ñi. Ndaw ñi moom jamono yii ci ginnaaw, niñ doon dee dafa métti. Dee ngi ñaaw na, dee ngi métti na. Képp koo xam ne dee nga ci deewin woo xam ne dañ laa boom, wala nga génn ñu def la loo xamante ni bokkutoon dara dara ci yoon, ci loo xam ne ci manifestation wala lu mënti doon. Damay wax ne ñooñu nañ leen bàyyi xel te dimbali seen waajur, dimbali seen njaboot.
Dëgg la.
Ndax lu métti la, lu ñuy naqarlu la. Damay wax ne ndawi réew ñooy léppi réew.
Dëgg la de.
Dee gi bëri na. Di sàqi di wan seen réew mi ginnaaw gi bëri na. Damay wax ne loolu nañ ci bàyyi xel te dalal ndaw ñi, dalal seen xel yi.
Wallaay Cheikh.
Fexe leen a orienté, fexe leen a teg ci barab ñoo xam ci luñ jàpp. Naxtaan na ñoom bañ toog ci réew mi. Yaa ngi dégg wax ji? Tukki mii ma gis ñuy tukki nag.
Waaw.
Jël mande yi, ñu leen di yóbbu Espagne, di leen yóbbu ay xawma Canada. Di jël ndaw ñoo xam ne ay médecin lañu.
Ay Qatar.
Ay Qatar, ay jàngkat lañ yoo xam ne dina jàng ba na xar. Ndaw yi réew mi am ñooñu nga bëgg leen a koli. Yóbbu leen, ñu téye leen fa lu kenn xamul, bëgg ñu ko delloo. Waaye ñun kañ la ñuy jariñoo suñu ndaw yi réew?
Yeneen bi si rek ñu bi ko jëlati nag ndaw ñi nga xam ne sama classe gi nga xamante ni jànguñu français.
Dëgg la.
Wala jànguñu anglais, ñi sànni leen sa toolu Espagne yi, ñi dem di fi witti àll bi mën nañ koo xotti bay ko.
Waaw.
Bu ñuy witti ñu witti leen seen réew.
Dëgg la de.
Waaye dem si réewum jàmbur di witti 3 mois nga dellu si, xam nga ne loolu dafay xemmeem loolu nit ki dootu mën a toog.
Metti na de.
Réew mii damay wax ne manqué wuñ dara. Am nañ gaz, am nañ zircon, am nañ pétrole, am nañ lu ne. Phosphate beeg lu ne, fer ak lépp lañ xam. Ba pare di jëggaani rek, di jëggaani rek. Jëggaani gi doy na. Te fi nekk ne dañoo yaakaaroon ne ñoom buñ leen faloon tey ñu toog fi, jëggaani gi dafay jeex. Jëggaani gi dafay jeex, loolu lañ yaakaar, waaye ba léegi doxalin wi jëmagul kanam de.
Waalo gën Lu gaa yi naan Waalo gën na.
Tey la Waalo gën a xaay.
Dëgg la de, metti na.
Mbir nag réew na boo ca bokkee, waxal luy defar réew mi ak li koy jariñ. Waaye réew mi fi mu nekk nii métti na.
Metti na de.
Métti na si lépp, métti na si gone yi. Donc avenir réew nag mooy ndaw ñi. Ñiy jàng nañ leen encadré, dimbali leen. Ñi bëgg liggéey xam yi métier nañ leen orienté. Ñi nga xamante ni tukki rek moo leen ñor, ñu teg leen si yoon, tañ bàyyi mbëkk gi, bàyyi gaal gi, tañ tegu si yoon. Damay wax ne nañ bañ a yàkkante nag ñoom ndaw ñi, tañ def nànk, tokk-tokk moo gën yuréet. Tay tay ma xam, tay tay ma sànku ji rek.
Dëgg la de.
Nañ def nànk te xam ne dara xëyul sotti.
Dëgg la.
Ñi ngeen gis ñu xami milliard wala millionnaire wala nekk ay millionnaire wala xami teranga. Ah, yombeewul noonu de.
Déedéet.
Cey la mu xam, cey la mu daj rek.
Dëgg la de.
Waaye bëgg a xëy xëy ra xam dajoo dara. Wittoo sa ñaq wi, defoo dara. Loolu damay wax ne jëmul kër de, nañ def nànk. Buñ defee nànk lépp dina dikk.
Dëgg la.
Buñ yàkkamti, yàkkamti yàqule rek lay jur. Ndaw ñi def leen nànk, réew mi métti na ba fu métti yem. Waaye xam ne leen nag dal te ngeen toog si réew mi, réew mi kan lu ko gën gisuma ko.
Dëgg la.
Tukki baax na, Alxuraan ko Yàlla ko si Alxuraan, nañ tukki, nañ wër àddina bi. Waaye nag suñ réew na boo xamee koom-koom yoo xam ne yu ko xam si réew mi wala ñu ñu ëppale ci àddina bëriwul. Nañ fexee ni ñu exploité loolu, te exploité loolu nag, ñun xamuñu doole bi, xamuñu moyen bi. Nañ joxante loxo.
Dëgg la de.
Àddina bi. Li ñu xam ñu exploité ko, mu jëriñ réew mi tey ak ëllëg.
Dëgg la de.
Ndaw ñi mën a gis seen bopp si réew mi toog.
Dëgg la.
Su ko defee bàyyi sàq gi ñuy sàq yi métti na. Dee gi métti na.
Wallaahi.
Kenn xamul ñaata jeune ak dee ci 15 at yi si ginnaaw wala 10 at yi, kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la de.
Wala 20 at li dee ci jeune Sénégal si mbëkk mi, kenn xamul nu mu toll.
Muy ci mbëkk, muy ci manifestation, ci lépp, wallaahi.
Loolu nag dafa war a dakk. Te ci réew mii rek lañ ko, ci nguur gi rek lañ ko yaakaare.
Dëgg la.
Waaw.
Cheikh bi, ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla, jamono jii nii, bu ñu waxee actualité sport, actualité làmb lay doon. Te ku ne xam na ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay saltige wala maa mën wala ñenn ñi, ñoom ñëpp fu mu ne nii kenn ku ne mu ngi wax. Waaw, kenn ku ne mu ngi naan kii mooy daan ak kee mooy daan, kii mooy daan. Léegi nag cheikh bi, yow loolu damay xaar sa kàddu.
Waaw, loolu man waxoon naa ko seen bu mag bii. Damay wax ne sunu people moom mooy bàyyi seen yi. Du ma dañ di ko wax.
Waaw, dëgg la de.
Ndax képp kuy yër internet di nga xam ne sunu people moom mooy bàyyi seen yi moom, loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la de.
Nañ ko nangu.
Dëgg la de.
Ci seen bu mag bii laa ko waxee woon, fii laa koy waxaat. Damaa wax ne Ama Baldé ak Franc, ñu bëri dañoo yaakaar ne Ama Baldé dafay ñëw lem waa ji rek teg ko nële. Dëgg la, Ama Baldé moo jiitu ci arène, moo gën a miin arène. Waaye gis nga Franc dafa mandi, yaram yi dafa mandi ci bëre, dafa mën bëre, dafa mën mbappat. Te gis nga mbëri mbappat yi ñu ngi bëgg a rafet arène bi de. Suñ demee tuuti ci kanam de ñoo koy téye de.
Dëgg la de.
Mbëri mbappat yi. Bëre dóor la ñuy wax. Bëre dóor nag waxuñ ne da ngay ñëw rek xeex, fexeel ba noo naxante ba daan sa waay rek la. Ba daan ko rek dem sa yoon. Te mbëri arène yi, mbëri mbappat yi fi nekk ñu ngi wane seen bopp bu baax ci biir làmb ji.
Dëgg la.
Moo waxoon fi ne jamono jii may wax ak yéen nii, Franc moo gën a taxaw ci mystique. Moo gën a taxaw ci physique. Ci sport moo gën a taxaw, moo ëpp entraînement. Yaa ngi dégg wax ji? Te damay wax ne buñ bëree woon tey Franc daan ko. Sama wax ji ba léegi teggeegu ma ci.
Te bëre.
Li ma gis man, ndam li mi ngi ci Franc. Bokkuma gone yooyu nga xam ne dañuy nelaw ba seen yaram sedd guy ñu jóg di wax. Lépp lu may wax ci baatin bu leer nañ ci laa koy teg.
Maanaam Maanaam cheikh bi daal xamawul ak VAR te bokkul sax ak ñi dem VAR.
ci baatin bu wér laa koy teg.
Da koy
Mbiri waar yooyu, man damay wax ne gis nga mbirum sport bii, Yàllaa ma nattoo sëriñ, waaye dama koo xam. Man mooy sama sport, man làmb dama koy suivre, xam ko bu baax. Kon lépp lu ma la ci wax rek ci baatin laa ko teg. Du ma ko teg ci cadre sport, waaye ci baatin laay xool ba gis, yërnu ba gis, doon laay wax li ma lay wax. Lii ma la wax ni dara du ko dindi, insha Allahu taala. Te la siis yàggatut, Le 16 yàggatul.
Yàggatul de.
Dimanche rek la yaakaar Waaw.
Waaw, yegg si na dimanche bi la. Cheikh bi Cheikh bi, jàpp nga ne combat Balla Gaye ak Modou Lo dina taxaw?
leer léegi mu leer. Waaw, combat Balla Gaye Modou Lo, li ma ci dégg ci xaalis.
Waaw, bari na de.
Bari na lool, 250 millions maa ngi ko ci dégg. Loolu nag moom kase boobu moom ku ñu ko fay.
Takku na de.
Ah, yéeme na.
Damal bëri ji.
Yaakaar naa ne fay guñ ko kenn ci làmb rek. Kase bu toll noonu. Tyson mi nga xam ne moo xàll millions yi. Amu ko fi woon. 250 millions. Ah, neex na lool de, waaye man de. Buñ bëree woon liggéey foog na du am de. Balla dafay ñëw rek lépp Modou tegee ko ne konoon du am de. Waaye man su ma doon digal Modou, du ma ko jëlloo kam combat boobu ndax xaalis neex na lool. Modou moo ëpp loolu. Moo ëpp 250 millions.
Dëgg la.
Modou li mu am ci làmb bu réalisé dëgg faaliw 250 millions. Maa la ko wax.
Dëgg la de.
Faaliw ko.
Dëgg la de.
Su ma doon moom Sa Thiès mële lay jëli ji wala ma jëli ji Tapha Tine, loolu mooy làmb ji dëgg-dëgg. Mais Balla ak Modou kase bi rëy na, coow li dina bëri, waaye làmb dëgg mi ngi ci Modou ak Sa Thiès, Modou ak Tapha Tine, loolu mooy làmb dëgg te mooy yoonu làmb. Yow mos nga roi des arènes, kii mos na ko, keneen mos na ko, baal ndaw ñi mos. Xam nga empreinte. Téye ko. Ba Yàlla def roi bi mën naa wër ba nga téyewaat ko, bàyyi ko.
Dëgg la de.
Waaye fi nekk nii boo yaa ngi soxla roi bi.
Waaw.
Modou na jël booy mës sa bëre. Modou fi nekk nii li ko desee ci palmarès yëpp, combat jànq rek la war a jël, combat yi nga xam ne mosu koo bëri rek la war a jël. Man su ma doon moom noonu lay def.
Dëgg la.
Boy Niang mii mu Ama Baldé bii mu jël mu sa bëree moom tër ko. Daanoon na ko ca mbappat, daanaa na ko ci arène. Jël Boy Niang mu sa bëree moom tër ko. Jël Siteu mu sa bëree moom tër ko. Na ci teg Sa Thiès wala mu teg Tapha Tine tër leen.
Dëgg la.
Te tekki ngembem. Bu daanoon Sa Thiès daan Tapha Tine rek mën naa balam.
Dëgg la de.
Ñim daanoon ba weesu leen wala ñu ko daanoon. Soxlaatu mu leen di tàllal loxo. Soxlaatu ko. Na jël combat yi nga xam ne musu koo laal. Loolu mooy làmb.
Dëgg la.
Fexe ci am kase bu baax, bëree ko te jéggi ko xool ci leneen. Man lii laa gis ci làmb jooju.
Cheikh bi, jamono tey jii nii seetkat yi bari nañ. Xoolkat yi bari nañ. Kenn ku nekk li ngay seetee. Waaye am nga sañ-sañ ne maa dàkk seet.
Waaw, seet moom. Yaakaar naa ñi may jëflante ci biir réew mii ak Afrique, bitim réew, monde entier xam nañ ma. Sama seet tënku ci ku gàtt ke ku njool ki, tënkuwul ci ku xees ke ku ñuul ki, tënkuwul sa wujju la liggéey. Tas kër yooyu ma nekkuma ci man. Tënkuwul ci wujju pet ko jege la liggéey. Yooyu ma nekkuma ci. Tas këru jàmbur nag damay wax ne bépp seetkat buy seet di tasaare kër jàmbur, amee nga xàq goo xamante ni kenn xamul fan nga koy jooyee ji.
Dëgg la.
Ku njool kee ku ñuul ki sa wujj wi nangam dara du si dëgg laa wax. Seet dafay wér te seet nekkul lépp la ñuy wax. Daf si am yoo xam ne ay saraxu koy mottali. Daf si am yoo xam ne ñaan la. Su la Yàlla dimbalee nag xamoo ismulaayil azam, xamoo turu Yàlla, tarbiyewoo, toppoo sëriñ, xidmaaloo ko, beruñ la, nga tëbee sa làng ak rek gis mbirum sëriñ rek dugg ca te xamoo alif, xamoo baa, xamoo siin, xamoo mimara, xamoo tos, jàngoo lu dul français, dara xamoo ko. Nekk fii di mathématique, di kalli kalli, di teg, di dugal nit ñi ci mboy gi.
Dëgg la de.
Dof yi topp leen.
Dëgg la de.
Damay wax ne sëriñ boo koy def da ngay jàng. Sëriñ boo koy def da ngay topp nit mu yar la. Yaa ngi dégg wax ji? Képp koo xam ne waxoon naa ko fi, képp koo xam ne amoo tur Yàlla yu wér, nañ def ci kanam tuuti, kenn dootul leen dégg. Tappalekat yépp léegi te dootul leen dégg. Xew yi la ñuy def.
Bari nañu ci xew yi de.
Man nag Yàlla dogal na du ma sëriñ bi xew yi man.
Ah, da ngay xew rek.
Déedéet, man du ma sëriñ bi xew yi ndax man diine islam day liggéeyal.
Dëgg la de.
Mbirum sëriñ jii ñuy def dañuy dimbalante jaamu Yàlla yi. Man maa ngi fi, man du ma koy xewi man.
Dëgg la de.
Ndax sëriñu tappale rek kay xewi, waaye ku du tappale doo xewi.
Dëgg la.
Seet damay wax ne maa mën ci réew mi, maa mën ci Afrique, maa mën ci kawnu bi ci seet. Te li may wax ñiy jëflante man xam nañ ko. Képp koo xam ne seetal naa la, wax la say sarax wala nooy def, billahi li si laa ilaaha illallaah, boo ko defee di nga yëkkati ko, di nga tiim say maas.
Macha Allah.
Kenn xamul ci garab. Seet moom foofu laa ci toll. Te nag ci kurus la ñuy seet. Alquraan karim bii ngeen gis, si la ñuy seet. Sunu mbir dafa leer. Ñun sunu mbir raxul dara. Raxul ay béjjën ak ay jalang. Raxul petaaw. Yu fi soof yu xeeñ yooyu raxul ko. Sunu mbir dafa leer naññi. Yaa ngi dégg wax ji, képp koo xam ne dañ lay jox càngat lu mën a doon, mi ngi nii. Alquran ji lañ lay jox nga sangu. Képp koo xam ne da ngaa tëju, buñ la ko joxee boo ko sangoo, billahi li si laay laa di nga ubbee. Képp koo xam ne dañ laa liggéey, wala ñu luñ la mën a def wala kort, Alxuraan yi si gën a gaaw. Buñ la ko joxee nga sangoo, sa yaram set wécc wécc, kenn amul si garab.
Dëgg la de.
Lépp lu ñuy def lu leer la. Ñun xamuñu ay jalang, xamuñu leneen leneen, alxuraan mooy sunu mbir. Képp koo xam ne yaa ngi jëflante man ci yoonu leer laa lay teg.
Cheikh bi
Te buñ la tegee nga gis ndam, incha Allahu.
Cheikh bi, bëri na ñoo xam ne ñu ngi étranger, moo xam ñu nekk Amérique, moo xam ñu nekk États-Unis. Jàpp naa ne Amérique sax mooy États-Unis.
Waaw.
Moo xam ñu nekk États-Unis. Am na si ñoo xam ne seen jabar yi dañ leen di génnee te ñoom ñoo fiy jëlee seen jabar yi yóbbu leen.
Waaw, loolu moom ñi ma mos xam nañ ko. Ñi nga xamante ni dañoo góorgóorlu ba yóbbu seen jabar yi bitim réew, muy Amérique, fa la gën a xaayee nag moom. Jotee commencé di liggéey, di xam tuuti lu keeku. Tappa sa jëkkër, génn ko dëkk ba, génn ko kër ga. Damay wax ne loi yooyu ak loi yu bokkuñ. Képp koo xam ne sa jabar ak lay def loolu, soo ma xooyee may gën ci alxuraan, ma yar ko, tënk ko ba mu toog ci biir kër gi, loo ko wax loolu lay def, loo ko wax du ko def. Damay wax ne yii képp ku ko munut, munoo dëj jigéen suuf ci biir kër. Jigéen dañ koy dëj. Téye wëq wi. Dañ koy noot, dañ koy noot. Noot nag ak noot ak noot ak noot ak wooj duñ benn.
Duñ benn de.
Wooj mooy ku dem na mër, nga xëcc ko lonk mu ñëw. Noot mooy ki nga xam ne xol bi des naa aju si yow. Ñu noobal la ko ba xol bi nooy dur, boole di seen xol yi, loo ko wax mu def. Loo ko du si teg baat. Noot nag mooy téye jigéen gi, noot ko ci biir kër gi, dëj ko ci biir kër gi, téye waxtu wi ba nga xamante du mën a dem fenn. Képp koo xam ne yaa ngi xam soxna mu nekk États-Unis di la fonto, soo ma wooyee mu dañ. Su la génne woon kër gi di nga sa dellu. Bu ko defagut nag si laa ci gën a xaay. Su ko defagut xooma. Billahi li si laa dinañ la téye ba mel ni Sénégal la nekk di sëy ba léegi.
Dëgg la de.
Waaw, ndax loolu dafa métti. Fekk la Sénégal, jël la yóbbu la États-Unis, sagal la si sa biir mbokk, si sa biir réew. Yóbbu la États-Unis, nga dem di toroxal sa jëkkër, lu ko gën a ñaaw xamut.
Dëgg la.
Ñi siy jëflante man ñëpp, tañ doon jooy ñëpp ngi bëgg. Képp ku si jëflante man di nga reetaan, incha
Cheikh bi, bëri na ñoo xam ne ñu ngi sëy, wax dëgg neex fa Yàlla, mais ba tey dégg guñu yaay wala dégg guñu papa, dégg guñu yaay, wala bëri na ñoo xam ne ñu ngi sëy ba tey dégg guñu yaay, waaw.
Waaw, si mbirum kii boobu ba tey moo yeggale si mbirum États-Unis bi. Képp koo xam ne yaa ngi si biir réew mi wala bitim réew, soxla kayit. Fi nga nekk nga soxla kayit, damay wax ne Ismullaahil azam amul lu mu mënu ci wàllu kayit. Tëju rek laa ciy def. Billaay li ci foo mënti nekk, booy déposé Yàlla jox la kayit. Bu dee fii la Yàlla dañ la jox kayit, bu dee bitim réew Yàlla dañ la jox kayit. Kayit damay wax ne képp koo xam ne maa ngi ciy jëflante, xoolal la, wax la la ma lay génneloo say sara nga def ko. Wax la temps nga may jox, fekk gisoo boo fay. Ndax naxaat yi dafa bëri, fa laa toll ci mbirum kayit.
Dëgg la de.
Mbirum secret am doom bii nag nga may laaj. Àddina bi si lañ ma gën a xamee sax secret am doom. Si lañ ma gën a xamee man ak noob. Noob ak secret am doom si lañ ma gën a xamee si àddina bi. Damay wax ne loolu moom maa ci góor man. Di sëy si kër nag 5 at, 10 at, 15 at, 20 at, 30 ans xamoo doom, ñu la koy xasee, di la ko jëwee, di la waxantoo si biir kër gi.
Metti na.
Damay wax ne ñay def loo gëmu Yàlla te nit ki may boppam doom.
Dëgg la.
Bu doon nit ki mooy may boppam, milliardaire lay doon léegi.
Wallaay.
Doom yi dañ koy wër.
Wallaay.
Waaye doomu aadama may boppam. Waaye damay wax ne doom ci buntam ñaan rek lañ ko amee. Du si mën a sëy, du si doon jigéen, du si doon mën a nekk góor. Buntam ñaan rek. Te loolu nag secret mag ñi laa si yor. Si béjjënu bëy bu jigéen laa koy liggéey, bu dee ko jigéen la. Bu dee ko góor la, béjjënu bëy bu góor. Du ma ko defal nit couple ñu takk ko, jox leen saafara bii muy xàndak. Balaa ñëw sëy guux, buñ sëyee ba noppi guux tëdd. 3 weer duñ ci génn te jëlul ëmb. Su jëlul ëmb ma delloo la sa xaalis. Loolu moom si amul si àddina bi xamee na.
Est-ce que
Lu leer naññ lu wér péng la.
Leer na nañ, mais Cheikh bi, butéelu millionnaire bi.
Butéelu millionnaire baa ngi nii. Kii moom États-Unis fu nekk lay dem, Italie ak Belgique. Bu yàggul rek, fan yii rek ñu génn rek Belgique. Day dem fu ne moom kii. Kii day dem fu ne. Am na si koo xam ne barki dem mooy Njaay. Gaana la nekk. Yóbbante naa ko CP. Kii damay wax ne képp ku koy raaye ñetti yoon si bés bi, suba, bëccëg, ngoon. 3 mois kenn mun laay tere nekk millionnaire. Kii moom ñi ko xam-xam nañ ko. Butéelu millionnaire bee nekk nii, lu leer la.
Waaw.
Def gis la.
Daf gis, da ngay doon Da ngay doon millionnaire léegi léegi.
million xooxaan tekki tubéy la moom. ñam Xam léegi léegi. Bii nag moom laa tuddee ndaamaan ndukkumaan li.
Waaw.
Ndaamaan ndukkumaan li, yaakaar naa déggoo léegi gone gu koy wax moom.
Déedéet.
Xam nga man samay wax ak samay mbir.
Waaw, dafa Déedéet.
Du dig gone yegg ko wala di ko waxantu.
Du ma moromi gone yi.
Mbaa
Kii mooy ndaamal ndukkumaan li. Képp koo xam ne dangaa bëgg, da ngay jaay ci place wala ngay laaj di jaay lu mu mën a doon, wala nga am terrain bëgg mu jar, wala nga am oto bëgg mu jar, Bayre Njaay baa ngi nii, moo ci gaaw. Wisal sa pneu yi bu dee oto la, wisal sa terrain bu dee terrain la, wisal ci place bi bu dee da ngaa yor place, bu dee da ngay la live galamdi ko rek, loo wax nit ñi mu saf leen te dina jënd kii. Maa la ko wax.
Lii de jar naa jënd jaay te di jaay.
Raayool Gallax ndikul, waxal lu la neex, looy tiim mu jar, kenn amul ci garab.
Lii de jar naa jënd di jaay. Léegi ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Kubra gi.
Bii nag mooy mbir mi moom fi nekk nii, wàllu ngóor moom, bii mooy daj dëpp gi.
Cettt.
Wala daj xalangu wala daj teen, kii la moom mi ngi nii, du moromi gone yi moom. Kii Kubra ponkal mi ngi nii, li gën a kawe ci wàllu ngóor mi ngi. Damay wax ne li gën a am solo si li muy def ci wàllu ngóor mooy day faj ndoxu siti, hémorroïde, ndoxu man yu góor mu faible ak néew kattan. Kattan na ko tax a jóg. Hémorroïde, ndoxu siti, ndoxu man yu góor bu oyof. Wax naa fi ba sonn, booy na nopp yi. Képp koo xam ne gis nga médecin bu mën a faj ndoxu man yu góor bu oyof, indil ma ko. Doo ko gis.
Waaw, gisaguñ ko de.
Lii rek jël ko rek, am ñeent satisfaction yu wér yi, te ñeent yooyu la, waaye li muy faj ci maladie ci doomu aadama, 78 maladie lay faj kii ci mbirim doomu aadama. Waaye ñeent yi laa la jël ndax tële ndoxu siti ak hémorroïde da koy def. Te boo fajuwul si loolu, bu yàggee si néew kàttan la, bu yàggee mu tëlaleero ba dootoo yëngu. Kii nag damay wax ne képp koo jël di nga am kattan lool. Waaw, ku doon sëy 15 minutes di nga def 30, kenn amul ci garab kii. Kii boo doon sëy 10 di nga sëy 20, lépp loo doon def dina ko doubler kii. Ndoxu siti dina tàggo yow, hémorroïde dina tàggo yow, ndoxu man ni góor mu ayaf na, góor gu ko am doo mën a hëmbal. Képp ku ko jël dina far, dina am ferñeent, boo sëy Yàlla dina la mën a suturaal nga mën a am doom.
Dëgg la.
Waaye ku ko amul nag, di nga sëy bay bëgg a dee, ndoxu man ni bu mu oyof mënut a ëmbal kenn. Jël leen lii. Jigéen ñi na ñëw fii ëpp liñ ko fii jël te seen jëkkër yi lañ koy jox kese. Góor ñi moom dañoo bëri kersa ba mëpp, waaye jigéen ñi ñoom xam nañ bii Kubra gi moom, xam nañ ko moom. Waaw.
Cheikh bi, kon dafa mel ni fu mu ne nii ñu tàggatoo rek.
Waaw, li may tàggatoo ba tey damay jëm si réew mi. Damay wax ne réew mi jaxasoo na.
Dëgg la de.
Réew mi métti na. Réew mi tagga témbe na. Réew mi fa mu jëm kenn xamagu ko. Ku ko xam na ma ko wax. Jamono ñi damay wax ne ku tiitul rek da ngaa rënk xaalis bu bëri moom, ay milliards wala ay millions, waaye ku ko rënkut dencoo ko, yaa ngi tiit.
Tiit nga de, wallaay wallaay, cheikh bi.
Tiit nga.
Maa la ko wax.
Njaboot goo xam ne yaa leen dundal, ci yow rek lañ yaakaar. Nga dema dema dem ba saako ceeb pour nga am ko fi ne da nga koy lijjanti. Damay wax ne loolu métti na. Nañ bàyyi waa xel loolu. Dund gi seer na.
Wallaay.
Réew mi métti na. Ku wax ne méttiwul rek da nga am ci loo góor.
Dëgg la de.
Waaye ñëpp a ngi jooy. Da ngay gis ñoo xam ne daawuñu laaj, fi ne dañuy laaj. Da ngay gis ñoo xam ne dañoo amoon kersa, am i teraanga, tey da ngay génn ñu lay dogaale. Ordonnance yi di la ko tàllal, kenn xamu nu mu toll.
Wallaay dëgg.
Nañ gëstuwaat suñu santé bu baax. Hôpital li fi nekk métti na. Ñi si kasu gi nañ leen ba rëbës gi la nañ ko toj, jël xale yóbbu leen si xàll bi, bayloo leen. Wuti ay tracteur, bayloo leen détenu yi ñuy bay. La ñuy bay lenn réew mi moom ko lenn ñu jox leen ko suñ génne yóbbu seen kër. Ñuy dunde, buñ génn sax li ñu xam ñuy envoyé seen kër. Moo gën jël ay détenu, jël ay jelmaan, tëj leen, di leen lobb rek ñuy jëm kaw. Mooy indi góor jigéen ñi kat.
Dëgg la de.
Góor gu xam sëy, miin sëy, xami jabar, nga jël ko 5 at boolente ko ay jigéen ñuy ay góor ñuy tëdd ko suba ak ngoon di yeew, góor jigéen ko fa lay soqe ko.
Dëgg la de.
Nañ toj rëbës gilee, jël espace bi jariñoo ko, te jël kaso gi sànni ko sa àll ba, sa tool ya, miire àll bi, jox leen ay tracteur ñuy bay. Lañ sa am ñu yóbbu seen kër, leneen réew mi dundee ko.
Dëgg la de.
Moo gën teg leen fii. Da ngay gis benn cornet ak caaw wala benn portable ak 4000 wala 5000 ñu téye si ay at, du dëgg du yoon. Nañ xoolaat yëf yi. Ku def lu ko jaadu naan nañ ko téye. Waaye yow ñàkk fayda yi, téye doomu jàmbur joo xam ne seen waa kër moom lañ yaakaar ngir téye leen foofu. Damay wax ne kaso gu métti na, ku si xamul rek xamoo nu mu toll.
Dëgg la.
Képp koo xam ne nag yaa ngi ci kaso, maa ngi gëñ ci alquraan karim, maa ngi ci am secret boo xam ne billahi la si laa ilaaha illaa, ñu war laay convoqué wala ñu war laay tëj.
Ma fexe ba nga jot si secret, ma jox la nga lekk ko. Boo ko lekkee.
Doo wuyu ci.
Billahi li si laa ilaaha illaa huwa, doo dem fenn. Boo ko lekkee ci biir kaso gi, doo demee toilette ci biir kaso gi, da ngay génn.
Seet.
Beneen bi si des li may tàggatoo mooy la ma fàtte ci waa bitim réew, waa États-Unis, nga xam ne dañ leen refoulé, di leen déport rek. Ndomba gang fi. Ndomba képp koo takk doo ñibbi si yow.
Seet.
Képp ku ma téel xalwa 24 heures wala 3 fan, doo ñibbi si yow, doo bokk si déport yow.
Loolu de jar naa.
Kooku moom man maa la ko wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.